Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Barke Xaadimu Rasul. Ngeen may ma, ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci seydil ujoot, sangu sang yi, ma yeesal suma taalibe ak suma njëbbal ci Xaadimal Mustapha, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. May leen ma ma nuyu ki nga xam ne mooy xalifaam bi, tooge jataayam bi fii ci Tuubaa ak ci àdduna bi, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa yoonu murit wépp, nuyu naa taalibey murit yépp, nuyu naa seexi murit yépp. Maa ngi beral suma cant ak suma ngërëm suma jëwriñ ci toolu Sëriñ Tuubaa bi, muy Sëriñ Moussa Nawel mu Sëriñ Moustapha Bachir mu Sëriñ Touba. Ngeen xam ne 1966 day yàgg na ci la ma sama baay jàpp, yóbbu ma ci Sëriñ Moustapha ginnaaw wa làquk Sëriñ Bachir ca Louga, kër Arif Lo, jébbal ma ko ci 20 dërëm, ba pare xamal ko ni ko kii ma la jébbal kat, dama am yaakaar ci moom, moo ki rakkam, dama leen fas yéene féetale ak yow ngir Sëriñ Murtala ibn Xaadimu Rasul mooy sama sëriñ, te bu ma mënoon a xaaj sama jëmm ji ñaar, dama koy xaaj jox la jenn ji, waaye am naa ci moom yaakaar te bëgg naa ay rakkamit lu ay tut tànk lañu, waaye ku ci màgg ñëw fekk si ko ci daara ji, ànd ak yow liggéey bi. Booba ak tey, saa suñ ma jëkk a jox, ndax booba day maa ngi ci l'école bu ndaw bi, muy primaire, ci laa jébbuloo 20 dërëm. Yàlla dogal ma jàng ca Louga ba am BEPC. Bi ma amee BEPC, sama baay sàkkul ma ma liggéey. Yàlla dogal ñu yóbbu ma Daaru Musti, ma nekk fa komi Sarsara laa nekkoon ak Sëriñ Koso Astulo. Waaye la jamono ji doon xat lool ci jamonoy onkat, mucc naa ci li nga xam ne ndaw ñu bari muccuñu ci, ndax ñi ma tolloon génération ñu bari jàpp nañ leen, ndax dañoo détourné alal ju baree baree bari, ñu tëj leen ci kaso. Bu ma ko doon lim day bari, waaye man de monsieur suma woo ni ma ab dërëm fab nga ko foofa. Yàlla dogal bi nu demee ba 83, ma génn ci loolu, ndax ONCAD jeex na fa, Sonar jeex fi, SIB nekk fa, waaye muy ci kiñ cakañ. Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Bachir sàkku ñaanal ma ca tiib, ni ma dama bëgg ngay yëngu ci yaxatantu, ndax yaa sam xel may na la ñi fiy indi ay milliards nga bokk ci. Boobu bunt sëriñ bi moo ma ko ubbiloon, waaye nag ubbiwu ko rek bàyyi, daf ma ubbil loolu ba pare di ma ñaanal, di ma woo ci wetam, di ma yónni, di ma digal, di ma tere, boole ma ak sëñ Moussa Nawel mii, ndax sëñ Moussa sunu ànd yàgg na lool lool ci nekk way juróom. Ba sëriñ bi bés ma dem di ko siyaare ci Mbàkke, fekk sëñ Abdul Akim ak sëñ Moussa nekk ca tool ya di liggéeyal Sëriñ Touba sëñ Saliou muy xelkoom. Mu ni ma naa dem fekk ko foofa te jox ko listu ñi nga xam ne ñi ñoom laa bokkal wayjur te sama baay jébbaloon leen ko. Ndakete booba sëriñ bi da doon dénkaane njabootuk Alaaji Aliou Lo sëñ Moussa Nawel, ndax loola ba mu ko defee, yaakaar naa ne 2 at wala 3 at la ci tegaat làqu. Ma jox ko liste bi, sëñ Moussa ñëw indil ko sëñ Moustapha, mu ne ko dencal kayit wi. Moo tax keroog bi sunu sëriñ ba, sunu sang ba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, jàmbaari lislaam jooju nga xam ne daal liggéeyal ay baayam, taale ko ci sëñ Fallu, sëriñ Abdou Lahad ba sëriñ Saaliw, mu làquñu, sëñ Moussa Nawel maa jëkk ñëw ni ko alamtu nafsi keroog ca ngoon ga. Kooku nag juumuma, ndax xam naa fi mu ma teg. Jàpp naa ne bu ma dul premier di ñaareelu jëwriñ ci tool boobu nga xam ne bii mooy toolu sëriñ Basiiru bi nga xam ne bii sëñ Moustapha Basiiru da cee jël aw sas wu rëy. Kon sant gi may sant, li tax ma leeral lii mooy dafa jóge ci sëriñ Saliou moom ci boppam day 2004.
Laa dem ci moom, xamal ko ni ko sama baay de da daan def màggal gu rëy, sëñ Mourtala Xaadimu Rasuul di ko jiite 2 fan ci kër Mbaarik. Jàpp naa ne sax nag ci ngan yi jëkk ci njàmbur ci la bokk, ndax ngan googu daa jur ñu sof ci bu jógee foofa dem kër Alaaji Mbay Fay ca Louga. Bu fa jógee ñu yendu fa ba ca ngoon nga ñu dem ndaamu kër Alaaji Moodu Géy. Ngan googa moo jur nganu Paaleen Mafal. Yooyu yépp sama baay doon ko liggéey ci tool bi. Waaye ma leen di fàttali nag date boo xam ne bu am solo la, boo xam ne day bari nañu naan murit lañu wala xam nañu ci yoonu murit dara, waaye loolu day xamuñu ko, te ñi ngi ci réseaux sociaux yi di wax rek lu leen neex. Ak taalibe du da ngay wax rek, da ngay jëf. Kenn du fay wax bàyyi jëf. Sëriñ Aliou Lo, keroog bi nga xam ne mooy ngan gu mag ga nga xam ne moo amoon njenne lagan, yoonu murit, Cheikh Moustapha Mbacke ibn Xaadimu Rasul jiite leen ak seex si ak sëriñ si yépp di gane ji Cheikh Issa Diène. 70 xabon lañu rey. Sama baay nee na ma ca ngoon ga la ko sëriñ Falilu woo mu ñëw, ni ko dama laa bëgg a booleeg sëñ Mourtala mii mu Xaadimu Rasul, doomu Xaadimu Rasul la, mooy caatum sëriñ Touba, te ku la mujj ci sëñ Touba xam fa loo fa xamuloon. Dama bëgg nga jébbalu ci moom te ànd ak moom. Ngan nga ba mu jeexee, sama baay ak sëñ Mourtala ak ñenn ñu ñu àndaloon ci la ñu ñëw Amet Ñaawel di kër nijaayam ci gannaaw Mbàkke. Sama baay bokk ca dongo yi, ñett ña fa jëkk ci dongo ca daara jooja. Dafa baax kon ma leeral ko. Waaw, man diggante 75 ba léegi la ma sama baay sàkkul man ñu tarbiya ma, mu jox ma jarbaatam, bien que maa ngi liggéey di fayu weer, waaye sëñ ko so astuloo la ma tegoon ci loxoom. Ma miin lool njabootu sa maam Thierno, muy sëñ Modou Awa Balla, mu ñaanal ma, dogul ma. Miin lool sëñ Abdou Khoudous Mbacke, miin lool sëñ Ousmane Mbacke Noreyni, xam ne moom ci boppam bi ma nekkee Daaru Musti man la jàppoon comme bëkk néegam bu jëkk, maa ko daan tëj di ko tijji. Ma bëgg a leeral nit ñi ne man jooxuma ci yoonu murit, màgguma jébbulu, duma dof boo xam ne bii damay këlëng-këlëng yi di dugg ci lu ma xamul. Dama jébbulu fekk sama baay di liggéey ci yoon wi, ñépp mu séq ak ñoom jàmm ak xéwal ba ma màgg ma def noonu. Yàlla dogal na ma nag damay laaj kenn nit ñi nañ ma wax ci njabooti Xaadimu Rasuul yi ak taalibey Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañ leen a gërëm, muy waa kër Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Diène moom ma tudd, wala nga dem ci ñi sant Guèye, xam ne samay mbokk lañu te sëriñ bi gërëm leen, mbaa ñi sant Mbàkke te ñu seexal leen, genn kër goo xam ne am naag moom wu dikk.